Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàggul dara, am na benn vidéo buñ defoon, adressé ko woon Ahmed Lo. Li indi nag ma defoon vidéo boobu, dama gis mu def benn menace boo xam ne bureau ñoo génn wax ne képp ku tuddati docteur Ahmed Lo ci xale yi génn di ŋàññi kilifa yi, dana la porter plainte. Loolu moo sababoon ma génn tudd ko, adressé ko direct, di xaar ba xam ndax dana ma porter plainte wala duma porter plainte. Ba léegi maa ngi xaar plainte bi, gisaguma ko. Te nag dafa bokk ci dëggu, boo waxee mbir, nit génn la nga waxoon mu jaar ca, danga koy porter plainte comme ni nga ko waxee woon. Dafa am rek lu may dellusiwaat, comme li ma wax rek, ci dénoncé ko laa toll te duma dënj ko dénoncé. Muy dafa fekk ay boromi xam-xam, ay nitu Yàlla, ay jaamukati Yàlla, ay nit ñu sell ñu nekk ci réew mi, jàngal ko moom Ahmed Lo, jàngal ay moroomam, mu dem Arabie Saoudite jàngi ba ñëw. Bu fekkoon dafa jàngi ba ñëw, toppul benn tarixa, dañ ko koy respecté. Ŋàññiwul kenn, dañ ko koy respecté. Bindul ŋàññi kenn, dañ ko koy respecté. Kenn du wax tudd ko, ndax ay moroomi Ahmed Lo ñoo nekk Sénégal te kenn waxul tudd leen. Lu tax? Mooy am nañu seen gëm-gëm, gëmuñu tarixa, ñu respecté leen ko, waaye it ŋàññiwuñ kenn. Waaye dafa am lu mu installé, bind na bind yam bind, sosal ay nitu Yàlla yu bari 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 ca téeréem ba, loo xam ne amul, mu adressé ko ay nitu Yàlla. Xale yooyu jàng ko, di ko pratiquer. Beneen bi, moom ci boppam muy def ay discours am yoo xam ne su gàmm di jublu si, su amul jot sax mu ne fekk ko ci aéroport, dana jéem a def audio wane ne gàmmu bi daal la. Su màggal di jublu si noonu, heure buy wax discours am mu di ci feeñal ŋàññi gàmmu yi ñuy gàmmu, màggal yi ñuy màggal ak yi ci aju, ba am xale yu ko gëm, ba buy gàmmu di jublu si, seen groupe WhatsApp yi lañ cay def yëpp mooy ŋàññi gàmmu wala ŋàññi màggal, ba di ci oote ay débat. Gis ngeen am na kenn ci xale mi koo xam ne màggal gii bi muy jublu si, am na benn boroom xam-xam bu mu oo wàllu débat, ba mujj ga débat ba moom dafa mujj dem, kenn déggatu ko. Loolu yëpp nag dafa am fu mu bàyyeekoo. Nañ déglu docteur Ahmed Lo.
Lu bare bare ci xeetu yàq danañ fa rey ak jur ci anam goo xam ne bokkut ak su fekkee lu lislaam santaane woon te bokkut ak dam ko santaane woon. Danañ fa yàq ci ay ceeb ak i diw ak yoo xam ne askan wi aajo woon nañ ko ci benn bis, loo xam ne lislaam santu leen. Nga bàyyi xewu social diggante ci ak ngénte lu mel noonu, nga ñëw ci yeneen yi nga xam ne nag lislaam da koo santaane woon sax nag faf, nga xam ne benn day dugg ci cadre mooy Yàlla wala mu dugg ci cadre bidaa. Dugal ma ca sarax ya, 3 jours yaag, 40 jours yaag, annuel baag, saa bu at ma del si ñu delluwaat ci gàmmo yaag, màggal yaag, cant yaag yépp, nga xam ne lenn lu ci ñëw lu nekk, boo compté ci at mi ñaata lañ ci rey ci at mi, ay nangami junni nag ngay lim, ay nangami junni xar ngay lim, ay nangami tani ceeb ngay lim, te lenn lu ci nekk ci benn bis lañ koy xëy faagaagal mu jeex. Yu mel noonu bu amee ci am réew, réew moo xam ne liggéeyu seen koom-koom demewul noonu, yàq gi àgg foofu, te mu doon mbir yoo xam ne kenn ñemewu la toog di ko tudd itam. Maanaam même ñuy wax ci wàllu économie ak ci ay gouvernement ak yu mel noonu, dégg naa sax ñuy wax ba naan wàllu tabaski yeeg ak yeeg yu mel noonu dañ ko war a organiser waat, seet yeeg mel noonu. Yàq gi nekk fi mooy lu rëy foofu la nekk, mais ki toog ci këram ba am biir ba mu aji dem di aji, kooku beneen affaire la, alal boppam la yor. Mais ki ñëw jël koom-koomu réew bi nga xam ne mooy jur gi ñu yaakaaroon, ngeen di ko jënd, di participer, di ko jënd, di jënd ba jënd ci lu mat 30 000. Am na benn xew-xew boo xam ne 30 000 At nag moom lañ rey ci benn bis, Le Populaire moo ko bind. 1 million ci ay ganaar. Sëñ bi, loolu réew mu mel noonu, seen koom-koom fan lay taxawee? Ku mënta régler yooyu ba mu tegu ci aw yoon, koom-koomu réew mi ci wàllu développement bu yaatu doo ko mën a régler. Loolu mooy li wér.
Waaw, léegi dama bëgg rek, waxuñu rek wax ji ñu jël ko di ko sànni. Lépp lu ñuy wax rek mën nañoo jël sunu baaraam benn, ñu ubbi téereem teg sunu baaraam, wala ñu tegal leen ay waxam ngeen déglu ko. Lii yëpp lan la ci jublu? Mooy teggi màggal sànni fële, teggi gàmmu sànni fële. Wane ne maanaam lim bëgg wax mooy xar yi ñuy rey, nag yi ñuy rey ci gàmmu yi ak ci màggal yi, mu ne loolu yëpp moom yàq la ko tuddee. Te mu ne ci économie, bu fekkoon ne yëfu nit ki dafa ñëw jël yëfam utiliser ko, ñu mën a wax, waaye mu ne ci économie réew mi la li nga xam ne soxla nañ ko, muy xar yeeg nag yi yu dem ci yooyu, ci la ñëw jël ko utiliser ko. Waaye mu ne bu fekkee aj màkk la, ki dajale xaalisam ba am xaalisam dem aji màkka, kooku moom bokk ci. Waa léegi ki dajale ba am xaalisam dem jënd nagam, nag ba ka koy jaay soxla xaalis, te bu ko jaayul mënta jël nag ba ray ko, loolu bokkul ci développement réew, Ahmed Lo. Beneen bi ci des, ndax nag yi ñuy rey, 30,000 nag yooyu nga wax, ndax dañ koy rey dem ba ca àll ba ñu sànni ko fa, wala dañuy fekk seeni borom? Bu fekkoon dañuy fekk seeni borom ñu dajaloo, bu ñu dajalooyee dajale seeni nag, ñu këf nag ya rey ko yóbbu ko ca àll ba sànni ko fa, ñu mën ne kat fekk ay nit ñu jël seen xaalis investir ko ci benn mbir, nga jël ko utiliser ko te joxoo leen seen àq, loolu day delloom ginnaaw réew. Waaye 1 million ginaar yooyu nga wax, doonte ëpp na ko, màggal gi moo tax ngay wax. 1 million ginaar yooyu ngay wax yow Ahmed Lo, 1 million ginaar yi, seeni borom bu fekkee dañoo jënd luñ xontee ginaar di ko yar ba mu am lu ëpp weer te gisuñu ko ko jënd, ndax loolu bokkul ci luy delloo économie réew ginnaaw? Lii yëpp nag liñ ci namm mooy teggi màggal sànni fële, teggi gàmmu sànni fële, gëmloo ko sa ay xale ba bu gàmmu di jublu si wala màggal di jublu si, seen groupe WhatsApp yëpp liñ ciy wax mooy ku fekkee ku dem teewee ji gàmmu gi wala nga teewee ji màggal gi, ci bidaa lañ dajee. Bidaa am nag ku ci dajee, boo ci dee safara nga jëm, boo dee ci yoon wi safara nga jëm. Ànd ak loolu yëpp, yow Ahmed Lo, yow mi nga xam ne bërki démb nga ñëw, Seydi Hadj Malick wala Maalaaji Abdoulaye Niass wala Serigne Touba liggéeyal Yàlla ba am ngërmande sunu borom, wala mu nekkoon ci nattu ba nattu ba jeex, mu woote ne nattu mboobu Yàlla jeexal, mu ngi oo ñëpp ñu àndandoo santale ko Yàlla. Misaal ba di xaw a niroog yonent Yàlla Nuux bi ko Yàlla tegee ay nattu ba nattu ya jeex, Yàlla ne ko fa isa stawayta anta wa man maaka fa qul alhamdulillahi alladi najjaana min alqawmi zalimina. Mu sant ko moom yonent Yàlla Nuux, bu mu sant Yàlla moom dong, waaye na sant ak képp ko ànd ak moom. Sant Yàlla nag du benn formule rek. Sant Yàlla am na ci wax, sant Yàlla am na ci jëf, sant Yàlla am na ci xol. Kon sant Yàlla jëf ak sant Yàlla xol ak sant Yàlla wax yëpp la Sëriñ Tuubaa woote. Waaye ànd ak lii yëpp yaa ngi oote ci benn phénomène pour contrecarrer ko ci say wax, dugal ko ci bopp ay nit pour wane ne yàq la, day delloo économie réew mi gannaaw. Xale yi gëm ko, suy jublu si ñu dëkk di saaga nit ñi, lii lañ wax ne na arrêté. Ànd ak loolu yëpp nag, yow ci say biiru discours, ci say biiri conférence, yaa ngi wane ne war nañ di dajaloo at mu ne. Nañ déglu lii.
Jaadu na sax mu doon béréb boo xam ne jullit yi dañ fay daje di ànd di def yoo xam ne ci wàllu social ak dimbalante, muy li askan wi di dund, dañ ci yëgaale seen diine. Lu mel ne koor jot, ñu woote ndogu ci jàkka ji, organiser ay ndogu yoo xam ne ñépp dañuy ñëw, soxna yi togg, ñu indi, ñu bokk dog, bokk waxtaan, mel ne dara xew. Yëg-yëg boobu ñu am ci koor gi te fekk jàkka ji moo leen boole, kooku day dundalaat li jàkka doon ci dëkk bi.
Léegi yow yaa ngi wax ne buñ dajaloo rey nag yi ñuy rey, loolu day delloo économie réew mi gannaaw. Léegi nga woote waat ne jaadu na at mu ne ci weeru koor. Léegi weeru koor bu fekkee nit ñi dañoo bëri, ñu rey ay xar, rey ay nag, léegi loolu moom bokkul, yow yaa ko woote wala yaa joxe xalaat bi, loolu moom du delloo économie réew mi ginnaaw. Su fekkoon ne da doon rëy ba ñëpp di ñëw di la fekk si, comme ni mu amee ci màggal wala mu di ko amee ci gàmmu, loolu yow boo ko ootee sunna lay doon, du doon bidaa. Waaye bu ko keneen wootee dootul doon sunna, bidaa lay doon. Yëpp dafa doon benn phénomène ci tooñ ay nit, di ko jaaree ci say discours, di ko jaaree ci mbind, te ngeen ne kenn du ko tudd, danañ ko tudd. Te ngeen ñuy bàyyi tranquille, ñu bàyyi leen tranquille. Su ngeen ñu bàyyiwul, ci dénoncer leen la ñuy dëkk, ci dénoncer leen nag lañ toll. Am na beneen phase bu des ba tey, nañ ko dégluwaat.
Ñeenteel ba mooy jàkka dafa war a am programme at mu nekk, ñi xam ñan lañ fi nar a invité ci boroomi xam-xam, ñu war fee ñëw di dajeeg waa dëkk bi, di waxtaan ak ñoom ci seen diine, di demaat ak fu ñu leen mën a jëlee. Jaadu na jàkka ji am lu muy def ci mu mel noonu.
Waaw, léegi yow at mu nekk nee nga jàkk ji war nañoo oo benn boroom xam-xam pour mu ñëw waxtaanal leen ci diine. Waaye Seydi Hadji Malick moom bu wootee Tiwaawoon, wala Serigne Touba woote gàmmu, wala Alxaaji Ibrahima Niass woote gàmmu, ñooñu bidaa lay doon. Waaye yow boo joxee xalaat ne dañoo war a dajaloo, yow du tudd bidaa. Ak tamit fan nga jàngee ci ne jàkka dafa war fu ñu mën a jëlee boroom xam-xam ñu déplacé ko at mu ne? At mu ne nga wax, yaa ngi bañ daje at mu ne ba noppi wëlbatiku yow di joxe xalaatu ne dañoo war a daje at mu ne. Yow boo ko joxee wala nga ngeen dajee ko yéen, dootul doonati bidaa. Waaye bu ko keneen defee, yow bidaa lay doon. Nga jël ay xale yu ndaw jal leen ci kaw sunu magu réew, ñu dëkk di leen attaqué. Loolu lañ wax ne duñ ko seetaan, dañ koy dénoncer, di ko li ngeen tàmbali di ko dajale, ut ay ndaw di leen former ci xel, di leen gëmloo ay discours. Suñ leen bàyyee, bu ngeen amee doole, rawdu Sëriñ Tuuba bale nekk ci biir jumaam ja ngeen di dem toji ko, wala ngeen dem toji rawdu Seydi Hadj Malick bale ca biir jumaam ja toj ko. Bala ngeen àgg foofu nag, dañ leen di dénoncer, yuuxu leen comme ni ñuy yuuxoo ay sàcc. Yow Ahmed Lo ak ñi ànd ak yow, dañoo weesu nekk fi di leen jàngal ay aaya ak di leen jàngal ay hadis. Dañ leen di dénoncer, yuuxoo leen comme ni ñuy yuuxoo ay sàcc. Xam ne li ngeen bëgg installé, la am Mali ak la am Nigeria du am Sénégal, duñ ko seetaan. Sa discours yi ngay arrêté, sa xale yii la ñuy arrêté, day arrêté. Su ngeen jàngalee diine, yem ci seen gëm-gëm, ñu bàyyi leen tranquille, duñ wax tudd leen. Waaye nag duñ seetaan xelaat yi nga am. Yow booy ubbi jumaa, yow am nga droit joxe say règlement, waaye bu keneen waxee ci côté xam-xam, joxe ay règlement, nga ne non, dëppwut ak sunna, nangam ak nangam. Te yow lii yëpp nga wax ni mënoo ñoo jox benn exemple fu yonent bi mos a ubbi jumaa taxaw di wax lu mel nii. Waaye yow boo ko waxee moom sunna, nitu sunna nga. Waaye bu ko keneen defee, bokkut ak yow jubluwaay si gis-gis ci xam-xam, bidaa lay doon. Nga gëmloo ko say xale ñu ñuy saaga ak di ñu attaqué. Loolu lañ wax ne duñ ko seetaan. Heure bu gàmm di jublu si wala màggal di jublu si, xale yi attaqué yi ñuy attaqué kilifa yi, yow yaa leen ko jàngal, ndax sa discours yaa ngi nii. Te yow bu yàggul woote ngeen rassemblement, fan ngeen ko oote? Stade Amadou Barry. Waaye boo ootee rassemblement yow du doon bidaa ak yow ñu ànd ak yow. Bu ñeneen wootee gàmmu mu doon bidaa. Yow boo doonee amir du doon bidaa, waaye bu keneen doonee sëriñ bidaa la. Boo amee membre du doon bidaa, waaye bu keneen amee taalibe du doon bidaa, mu doon bidaa. Yow boo waxee ne ñi bokk ci sa association, muy association Daaru Istikhama, ne nañuy cotiser, du doon bidaa, sunna lay doon. Bu keneen beneen sëriñ buñ ko joxee àddiya mu doon bidaa. Boo amee association du doon bidaa, bu keneen amee tariqa bidaa lay doon. Te ngeen dëkk di ñuy attaqué. Ñun dañoo toll ci défendre suñu bopp, waaye attaqué wuñ leen. Dañoo dem ba mujj gi ñu tàyyi sonn ci yow Ahmed Lo, boroom xam-xam waa Jamaatu Ibadu Rahman ñu ngi fi, waxuñu tudd leen te ajuwuñ ci benn tariqa. Da ngeen ñoo sonnal, lakkal ñu, ñu bëgg leen nag yuuxoo leen comme ni ñu yuuxoo ay sàcc, ndax ay sàcckat yi pas-pas ngeen, ay yàqkat ngeen cim réew. Réew mu ngeen am doole taal ko. Bala ngeen a àgg foofu nag ñu arrêté leen. Beneen bi, nañ dégluwaat ba tey Ahmed Lo miy wax ne dajaloo par gàmmu, ci gàmmu ak dajaloo ci màggal bidaa la wala lañ fay rey. Nañ déglu moom woote bi mu woote woon.
Ñu yëgal képp koo xam ni rek yaa ngi safoo émission Alfatawa foo mën a nekk ci Sénégal, ndax ñi ci bitim réew moom jéggal nañ leen ko, muy ñi ne Europe ak Amérique. Ñu xam ni am na xew-xew bu mag boo xam ni mi ngi xew Dakar, muy congrès, deuxième congrès boo xam ni association Daarul Istiqaama bi nga xam ni docteur Mohamed Ahmed Lo moo ko jiite, ñooy def seen deuxième congrès ca Dakar le 6 le 7. Ña ngi koy defee ca institut islamique muy grande mosquée. Dimanche ba nag ñu ciy invité ñëpp, rawatina soppey fatawa yépp nag ci région yépp. Fu nit nekk ci région rek, ñu ngi sàkku sa teewaay dimanche 7 janvier 9 heures ca salle ba ca grande mosquée.
Waaw, léegi lii yow yaa ko woote woon, yow docteur Ahmed Lo. Waaw, te kenn sañu te woote gàmm, kenn sañu te woote màggal. Nee nga yaa ngi au raison yi, ñi nekk Amérique ak ñi nekk Italie ak Espagne jéggal nga leen, danga leen a mënta am. Soo ko mënoon a am ni ko Serigne Touba manee am, man ko am ni ko niñ koy wootelee yenent bi, nit ñi dagg bii nga am ko, ndax yaa ngi au raison yi. Yow léegi ñi nekk ci raison yi sañ ngaa woote Dakar ñu ñëw wuyu si la. Buñ dee ci yoon bi ñoom àjjana lañ jëm, waaye kuy wuyu ji màggal wala muy wuyu ci gàmm bu dee safara la jëm. Ba kañ ñu bàyyi leen ngeen di tenir discours yu mel nii ci sunu biir, di influencer ay xale, di naan yuuru ay xale, di leen gëmloo lu dul dëgg, ngir lan? Jëmale leen ci seen bopp ba noppi ñu ne nañ ci noppi, nañ ko seetaan, duñ ko seetaan. Léegi sa woote bi yow ngay oo raison yëpp, Sëriñ Tuubaa mi liggéeyal Yàlla lim liggéeyal Yàlla ba samp ko ci réew mi, ay junniy junniy doomu aadama jaaree ci moom, wala ay millions yi millions yi doomu aadama jaaree ci moom dugg ci lislaam. Seydi Hadj Malick liggéey ko, Maam Alaaji Abdoulaye Niass liggéey ko, Maam Limaamu liggéey ko, keneen ak keneen ci réew mi liggéey ko, Maam Amady Ndaat liggéey ko. Ñoom sañ ñoo woote ci seen dëkk yi ñu wuyu ji leen, waaye yow mi juddu barki démb, yow sañ ngaa woote ne kaay leen wuyu si ma, te buñ la wuyu see du doon bidaa de, sunna lay woo, parce que ku ñuy wax docteur Ahmed Lo moo ko ooye hafisahullah, buñ koy tudd mel ni kuy tudd ab yonent. Nee nga mooy seen kilifa, waaye léegi ñun suñuy kilifa ndax du ngeen leen respecté ci seeni discours, te ngeen bàyyi bu gàmm di jublu si seen minbari jumaa yi, lan ngeen di def? Taxaw fa gàmmu bidaa la, bu màggal di jublu si noonu. Am na benn waaye bu ko defoon ci jamonoy màggal ci riidis bi, murid yee jël yat topp ko, narkaa duma, fekki ko këram narkaa duma. Bala ñoo àgg foofu nag, gouvernement bi lañu alerté. Bu dee dañuy jàngale diine, nañ yem ci seenu njàngale ak seen gis-gis ci diine, waaye yenn discours yi ak yenn mbind yi jëm ci suñ kilifa, loolu dootuñ ko seetaanati. Lii nag wane ay preuve, te heure bu ma amee jot rek danaa ko def, génnee ay audioom teg ko ba nit ñi dégg ko, xam ne saar bu mel nii poson lañ ci askan, parce que dañuy sukkandiku ci xam-xam bi ñu am pour influencer ay nit, ut doole pour jéem a seet luñ tabax pour daaneel li fi ne. Li fi nekk dëgg ko tabax, li fi nekk ci leer la taxaw. Duñ wax ne nag dañ ci, duñ wax ne amul lu ci dugg lu ci bokkul. Amul benn kuréel boo xam ne am na amul ñu dugg ca biir kuréel ba di def lu bokkut ak la borom kuréel ba woote. Nangu nañ ko bu baax, tarixa yëpp la am, waaye loolu concerné wul ka woote tarixa bi, bu ko ko kenn moomale. Lii rek lañ ñëwoon tey boole ko ci vidéo yi nga xam ne weer Ahmed Lo ak wane jëf yu doye di yi muy def di ko gëmloo ay xale moo tax ñu di ko def. Ñoo ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.